Ah, jant bi fenk na, naqar dëddu na. Du tax ñu fàtte max ak idi ña jiitu ji, di ñaanal leen ña ñu fekk ji. Koñ baa ngi leer ni panaan, lépp ngir waajal final. Ku ne na jël kursam ba bu boobaa noonu ruus. Njëkk leen ñaan jàmm, ku noppi na sàkku ndaam. Kub bi Yàlla na ñëw te du jar waar. Jant bi rekk ami jàmbaar.
Siru Beat.
Nawetaan naa teewal sama secteur, jëm si ñoom heure bu ne ñu ngay dundal koñ. Kon sax de man de duma dañ, war na doon kon li ñuy doxal. Jarul xiroog ngayo, ñun dañuy fo fair play la ñuy doxal ba bay rusoo suñuy noot. Xar fa xuufa téye wuñu sax de, ndaxte duñu gaañ, ndaxte ar nañ suñuy jour fii ba après nawetaan. Wane Modou wane topp samay boy boy ak ballon rek mani la say taat dina boy te say jour ba ñuy yëg feebaru day këpp kees teg la defet li damay xanaa doy. Mboti naa santa yi propos maga daan munuma daan jël coupe sama doole ci doon président am doole ba ci laa dama boot. Discipline suñu football waay, jant bee mën ci Mbuur. Discipline suñu football waay, jant bee mën ci Mbuur. Kaay football ci man, kaay lekk ma ni bëgg a tekk booy gaañ def la pro. Dirigeant ak DG coach la ba génération ak jàmbaar. Ay ku koy yëngal booy, wax leen ma ku koy yëngal. Jant bee koy yëngal booy, billaay moo koy yëngal. Ay ku koy yëngal booy, wax leen ma ku koy yëngal. Jant bee koy yëngal booy, billaay moo koy yëngal. Jant bi tabaj tabalii lii tabaj. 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 Yéena ay ay, yéena graw graw, teg ci saay saay. Jant bi tabaj tabalii lii tabaj. Jant bi tabaj tabalii lii tabaj. Doomu toog dañuy mela kuma ci am boy naa la dër ba pan sa kaw. Defet mel ni dëj seeni koñ yi daal di selo. Ñun ñu dëkkee bëggee li ko waral dañoo graaw. Ñun yegg nañ ca phase nationale, te yóbbu nañ phase régionale, départementale tegle nañ ko, zonal ak communal waxatuñu ko. Discipline suñu football waay, jant bee mën ci Mbuur. Discipline suñu football waay, jant bee mën ci Mbuur. Kaay football ci man, kaay lekk ma ni bëgg a tekk booy gaañ def la pro. Dirigeant ak DG coach la ba génération ak jàmbaar. Ay ku koy yëngal booy, wax leen ma ku koy yëngal. Jant bee koy yëngal booy, billaay moo koy yëngal. Ay ku koy yëngal booy, wax leen ma ku koy yëngal. Jant bee koy yëngal booy, billaay moo koy yëngal. Jant bi tabaj tabalii lii tabaj. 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 Finaalu naa Caroline Faye dina fees ko ñu weet ma nga moo xat. Jant beeg spectacle jar na moom lu ko raw. 17 ans teg la trophée, bokk ñu classe du ma seen maas. 19 finalement am classe, ñi may classe duñu nada. Ñi may classe duñu nada. Ñi may classe duñu nada. Daal bu Yàlla taal mënoo leen ko fay. Ci kanamu jant seen lamp du leer. Di yàgg jóg kon tey dinañu fay.